Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaan na ngeen abonné ci chaîne bii di Walf Asri TV. Chaîne la boo xam ne dañoo bëgg mu am doole lool, dinañ fa dugal yu am njëriñ, incha Allahu rabbi. Tey nag waxtaan wi du gudd. Fii may toog di waxee yéen mooy cabinet Serigne Abdou Guèye Ridial, Daaru Minam bio. Ñu ngi féete ci Touba, ci ñaari pono. Cabinet bi nag dañ koo ubbi fas fi yéenee saafara jàngoro yi. Jàngoro yi ñuy saafara nag, li ci jiitu bokk na ci ñu néew doole ci wàllu sëy, ak boobu nga xam ne dafay yokk cër bi, ak ñu amee nerf sciatique, ak ñu amee arthrose, ak ñu amee rhumatisme, ak jigéen ñu am kyste wala ñu am fibrome, wala tawat yooyu nga xam ne dafay jàpp foie, muy hépatite A, hépatite B, hépatite C. Xeetu hépatite yooyu yëpp moom la ñuy traité. Dañ fiy traité it ñi nga xam ne dañoo amee AVC. Dañ fiy traité hernie, hernie yëpp, hernie discale, hernie inguinale, hernie hiatale, hernie ombilicale, yooyu yëpp dañ ko fiy traité. Dañ fiy traité asthme, dañ fiy traité migraine, dañ fiy traité drépanocytose, dañ fiy traité perte blanche, dañ fiy traité itam règle douloureuse, dañ fiy traité hémorroïde ak siti, dañ fiy traité ñi nga xam ne dañoo am biir te bëgg lu koy wàññi. Dañ fiy traité itam ku amee hypertension artérielle wala tension boo xam ne dafay wàcc, buy yéeg ak buy wàcc, yépp dañ ko fiy traité. Dañ fiy joxe itam garab yi nga xam ne dafay maye yaram ci wàllu soxna yi. Dañ fiy joxe itam garab yi maye ay partie, ay hanche yu demee noonu. Dañ fiy joxe itam garab yi nga xamante ne bii kooku dafa am AVC, waaw, waxoon naa ko sànq, estomac, asthme, ulcère gastrique, reflux gastrique, yépp dañ koy traité fii ci cabinet Darou Minam bio. Dañ fiy traité.